Xanaa déggoo leen li président Macky Sall wax yéen?
Président Macky Sall wax.
Ah, ñi ay dajaloo juróomi nit, ñeent, yéen ngeen dajaloo fii di waxuma ngeen ñëw sama fegg kër di fii ataaya. Taxawal, taxawal, taxawal. Ok, taxawal. Way.
Yow balaa ngay wax ak ni doo ko nuyu.
Wax nga dëgg de. Salaamaaleykum. Jàmm ngeen am? Waaw, léegi yéen coronavirus bi, ñi ngi daw dajaloo yi. Yéen xanaa xamoo leen ñun ñoo war a jàppale président bi, ah, ñu jàppale ko. Bu ko defee ñun suñ li nga xamante nii ma xamal leen ko, dajaloo yu bëri yi surtout joxal loxo ngeen, waxuma ngeen di ataay, kenn ku nekk ngay guux bokkante kaas, joxal sa morom mu naan, mu naan. Ah, wax leen waaw, wax leen, wax leen, wax naa dëgg, wax leen waaw.
Waaw, waaw.
Sa waay ñaa ngi ko jàppale mu dem.
Wax naa dëgg, wax leen waaw.
Kii léegi daa wér bay wax dëgg.
Kii nii comme daal tuuti ak desee mu wér.
Wax naa dëgg, wax leen waaw. Waaw kay. Kay. Léegi nag dajaloo yi da ngeen di fexe ñi dindi ko, ndax buñ ko dindee jàppale nañ président, jàppale nañ suñ bopp. Te lu fi ëpp 95% suñ bopp la ñuy jàppale, parce que dañuy dindi, dañuy suñ wér gi yaram la ñuy sàmm. Te tubaab bi lu mu wax sax, waaye lu mu wax, mieux vaut prévenir que guérir. Waaw, léegi nag ñu jàppale suñ bopp moo gën. Buñ fagaroo, après faju du am. Bu faju amul, ñi ñu am wér-gu-yaram dellu. Yéen a gën a xam feebar bi bu continuer, léew mi lépp dafay taxaw. Tey gis ngeen ko, marché yi kenn liggéeyut, ay 2 heures nit ñi taxaw, kenn liggéeyut. Waaw, kër yaa ngi nii, nit ñi amuñ luñ lekk, amuñ dara, kenn nekk fii di dajaloo. Nañ jàppale suñu bopp, jàppale président, jàppale léew mi. Wax leen waaw. Waaw, wax naa dëgg, waaw.
Ah, ñaa ngi ko wér na. Ñaa ngi jàppale mu dem.
Léegi nag bu ko defee Après ñu wax restez chez moi, c'est restez chez moi, restez chez vous, voilà. Du noonu.
Yow ña bu xamee lii.
Waaye yow, ñun man ma nekk si dëkk, yow loolu la ngeen ma yaakaar, man ma nekk si dëkk bi, dëkk bi fii, man je suis bien lan informé, waa kay, man je suis informé, damay déglu rajo, di déglu kii ministre bi, gouverneur yi, ñëpp ñu ngi wax, ñëpp ñu ngi tiit di wax corona bi nii nañ ko moytu, parce que feebar boobu dafa mel ni mété rek, moom day lay comme malaakal mawti, day lay rek. Léegi nag dañ kaa war a moytu. Yéen samay xarit ngeen, wax leen. Ñoo bokk koñ bi, bu taxutoon ak corona bi duñu waxante lu ñaaw, dañuy nekk ci jàmm. Waaw kay. Waaw, léegi nag bu ko defee xel ñu naan nag.
Ok, da ngay def nii nag nga continuer ñëw si ñun, mais yow da ngay def nii suba nga
Non, non, gannaaw, gannaaw, man kay dajaloo bi lay bañ. Comme dajaloo bi nangu ngeen, da ngeen ko dindi rek, gannaaw.
Ñànku mii nii, ñànku mii nii, comme naa ko utal gel mu wér.
Lan?
Ko utal gel nga wér. Ñànku. Ay ñànku. Ay ñànku.
Yow ko la ndax xel ma naan boy.
Dama lay xelil nga naan yow moom.
Ok.
Laa lay xelil gars.
Saa bul jox ñànku ataaya bi yëpp. Waa ñànku.
Dolli beneen.
Ñànku jógal. Yow ñànku, ñànku.
Ñaaw.
Yow.